Comme ni ma ko junjee léegi rek ci ndorteel bi, dañ koy daal di doore ak communiqué bi nga xam ni moom la Alliance pour la transparence des élections daal di génne. Boobale alliance, daanaka lu tolloog ci 100 partis politiques ñi ngi si nu gën ci ràññale ko ki nga xam ni moom mooy le chef de l'opposition Amadou Ba, mi ngi ci biir ci boobale alliance, jiite li nga xam ne nag moom moo di Nouvelle Responsabilité. Bougane Gueye Dany jiite li nga xam ne nag moo di parti Gëm Sa Bopp wala mouvement Gëm Sa Bopp. Thierno Bocoum, Aïssata Tall Sall, parti yu bëri ñi ngi ci biir. Tey nag dañoo daal di xëy génne ab communiqué di ñaaw lu baax a baax pataaral bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy def ginnaaw bu mu dàqee li nga ginnaaw bu mu jàppee lii di élection législative yi nag le 17 novembre bi nuy daal di dëgmal. Ñoom nag ñu ngi nuy xamal ni kii di président Bassirou Diomaye Faye dafa daal di violer l'article 2 du protocole additionnel de la CEDEAO. Ñoom nag ñu ngi nuy xamal ni actuellement daanaka kii di président mi war a organiser lii di élection yi tëddee aussi li nga xam ne nag moom moo di njaaxaanaay, ndax lépp dafa jël jagleel ko rek li nga xam ne moo di parti bi di PASTEF pour rek mu nekk ay élection am. Alors Momo, nan nga mën a jàngatee communiqué bi nga xam ni moo bàyyi ko fële ci Alliance pour la transparence des élections?
Waaw, samp rek opposition bees bi noonu la.
Yëgal rek.
Opposition day kii, xam nga, mais sauf que parfois peut-être dañuy mel ni ñu xaw a réeroo ak réalité bi. Ndax le fait de dire que président dafa war a publier décret bi, alors que yow moment bi ngay def communiqué bi, saa waay président tëmbal na ko démb ci journal officiel. Yooyu jàpp naa ne c'est des choses yoo xam ne su fekkee da nga nekk ci opposition, il faut que ngay bàyyi xel quoi, di informer wu laataa ngay génn di def ab sortie. Parce que li may wax à chaque fois, sénégalais yi bokk na ci li ñuy nattee homme politique mooy sa kàddu, maanaam kàddu gu dëgër, kàddu goo xam ne boo ko tegee rek dara du ko mën a dindi. Et puis man dama jàpp ne dafa bëri ñoo xam ne dañoo nekk ci benn xeetu illusion. Illusion mooy si la nga nekk ci réew mi jamono jii nga ñuy wax ay xawma dañoo bëgg a sàcc ay élection wak. Man dama jàpp ne contexte bi, parler de sàcc élection, je pense que nekkuñ sax ci logique boobu en fait. Benn tey jii changement bi am déjà, nañu sant Yàlla, ndax gëm naa ne on aura une élection muy lu fi gëj lool ci biir réew mi. Parce que boo fàttalikoo si la, est-ce que Sénégal mën nga fay fàttaliku élection bu jaar yoon boo xamante ne nii amul ku ñu xañ mu bokk, amul ku ñu éliminé ci wala ku ñu génn ci liste électorale, amul ku ñu jaay doole? Soo bëggoon remonter ci élection yu jaar yoon Sénégal, ah xanaa ma interroger ku si nekk rek nga xool kañ nga jëm, mais xam naa ne élection bu jaar yoon gëj na au Sénégal. Donc cette fois-ci déjà, du fait que contexte bi ñu nekk dafay tax ñu dem ci élection yoo xam ne dañ ciy dem ci nu mu gën a gaawee. De ce fait lu mel ni ay parrainage ak yooyu du mën a nekk. Mais tey je pense que c'est une opportunité. Parce que comme ni ko le professeur Khadim Bamba Diagne di waxee, élection fête la, fêtu démocratie la. Et dañu war a permettre ñëpp ñu mën a am possibilité pour mën a bokk ci ay échéances électorales. Et je pense que ñoom chance boobu la ñu am aujourd'hui, mooy tey jii un Bougane boo xamante ne parcours am yëpp, saa bu demee ñu Macky Sall seppi ko ne ko amoo parrainage, tout le temps c'est comme ça. Mais aujourd'hui il a la chance tey jii mu leer la ne du Bassirou Diomaye Faye, du régime bii fi nekk, ñoom ñoo naan dañuy xañ diw pour mu nekk candidat. Donc je pense que yooyu aussi ay avancées la yoo xamante ne dès à présent mën nañ jàpp ne lijjanti nañu ces problèmes là. Mooy dañ doon heure bi daan na fekk ñu naan bëgg naa bokk. Ba da ngay gis sa élection jege si, ñi war a bokk seen xel dalul. Ndax jàpp nañ ne à tout moment mën nañ leen a sepp ci liste électorale.
Moom yaa ngi koy junj léegi, daanaka ñu si bëri ñu doon xaar nu publier li nga xam nag mooy décret bi ci journal officiel. Communiqué bi muy génn dafa mel ni danoo réeroo ak li nga xam nag mooy réalité, ni ko junjee, ndax journal officiel ba mu ngeen di gis noonu mu nekk décret buy convoqué li nga xam ne nag mooy le collège électoral naka le 17 novembre bii daal di dëgmal. Donc décret bi génn na démb, ñoom ñu génnee bi la communiqué, danoo suivre actualité bi wala nu mu demee noonu?
Dañu xam nga parfois de moo tax ma leen tooñ ngeen saa gars yi dañu mel ni ñu gëlëm. Dañu mel ni ñu gëlëm parce que li ngay réclamer d'ailleurs, ki nga xam ne moom moo di Ndiaga Sylla, maa ngi ko gis mi ngi ciy communiqué démb bay wax ne publier nañ ko ci journal officiel, mais peut-être ñoom amuñu cette information là. Tey jii maanaam loo xam ne lijjanti nañ ko ba romb ko. Et à chaque fois c'est comme ça, maanaam ñoom dañuy nekk tout le temps en déphasage ak li nga xam ne nii moom moo xew. Donc je pense que c'est leur droit ñu dajaloo ci seen kuréel googu noonu xeex. Et puis nañu waxante dëgg quoi, gars yi. Xoola seen ginnaaw bandang, c'est que boo fi nekkee naan ay front xaw ma nuñ ko tuddee.
Alliance pour la transparence des élections.
C'est pas un combat actuellement. Xam nga instant bi lan mooy combat? Ñoom ñoo ñu war a dem ci élection yi. Naka la ñuy def pour gagner? Naka la ñuy def tey jii pour mën a remporter le maximum de sièges à l'Assemblée nationale? Parce que gars yi bu moo tax moo ma lay wax illusion boobu noonu. Sooy waxu transparence su élection, mais kan fii, kan moo fi sàcc élection? Mais tey le président Bassirou Diomaye Faye bi remporter des élections, boobaak léegi 5 mois la. Remporter des élections au premier tour ci yenn circonstances yi. Est-ce que Bassirou Diomaye Faye moom mooy dem ne damay sàcc élection pour am majorité ci maanaam parfois dafa mel ni psychose Macky Sall moom moo des ci bopp yi ba léegi. Mais bon, rassurez-vous, on espère que loolu ère la boo xamante ne Sénégal génn na ci.
Romb na fi.
Franchement, ay xeexu ay transparence ak ay yooyu moom, franchement quoi, combat amu fi. Vous êtes tranquille. Moment bi ñu toll nii, buñ ci mësaan a toll, da ngay woote une manifestation, ñu ne la du fi amee. Élection législative yi 2022 yi mujjee am. Mais ci ay manifestation, ay bakkan daf see rot. Ci jamono bi ñuy supprimer liste titulaire bu Yewwi Askan Wi. Donc tey jii yéen a ngi fi, kenn du leen tere ne leen doo leen fi manifester. Kenn du leen tere ne leen doo leen bokk ci élection législative yi. Kenn bundu xatalu leen. Boo leen wootee conférence de presse, média international yëpp ak international ñëw teewee ko. RTS, la chaîne nationale, ñëw teewee ko. Bu ngoonee ñu diffuser la ko ci biir ci journalu RTS. Sëñ bi, opposition musul neexee nii, gars yi dañuy noos de.
Ñoom sax si biir communiqué bi ñu ngi ñuy xamal ni seen AG suba lay doon, jeudi suba lay doon. Bu nu paree dinañu woote benn rassemblement populaire pour rek nu mën a am kenn ku nekk nga yëg même information bi parti Pastef bi nga xam ne yëg na, parce que ñoom jàpp na ni dafa am écart bi am, waa Pastef dañuy yëg benn xibaar au lieu nu jotale ko li nga xam ne nag moo di yeneen parti, mais dañ koy préféré téye.
Waaw, nañ leen dimbali nag, parce que xam nga dañ il faut ñu def différence entre lii Pastef la ak lii c'est l'État du Sénégal wala lii pouvoir bi la. Mooy tey information bi citoyen yëpp war a jot. Tey li ñu publier kay, li ñu publier ci journal officiel kay, saa waay xanaa jeexal na wax. Journal officiel kay jeexal na wax. Mais tey jii ñoom bu ñu amul yenn information yi, bu fekkee ne loolu la kay, nañ dem wax waa Pastef yi, gars yi da leen si jàpp, wala ñu tëji groupe boog dugal ci waa Pastef yi, lu ñu jot ñu jottali leen, bu dee ñoom mënuñu see jot. Mais dama gëm ne déjà li ñu bëgg a imposer actuellement muy coûte que coûte forcé ñu ne tension dafa am ci biir réew mi. Tension amu fi, fii problème mu transparence su élection amu fi. Dinañ dem incha Allah ci élection yu leer naññ naññ naññ, kenn du tere kenn bokk, ñi bëgg a bokk ñëppay bokk. Moo tax ma ne la si la xoolal circonstances yi ñu nekk actuellement. Maanaam amul lenn loo bëgg a def ñu tere la ko. Soo delloo ay at ci ginnaaw, da ngay ñëw taxaw ne da ngay def conférence de presse, ay gendarme ñëw barricade sa siège. Foofu lañ jógee. Donc aujourd'hui on n'a pas ce problème là. Bougane, n'est-ce pas, tey la war a def open press bi.
Léegi waaw, démb neen nee na taw bi moo xawoon bëri. Loolu moo tax nu
tey moom xam naa xiinul noonu. Donc tey dina def li nga xam ne ni moom moo di open press bi. Léegi mais y a pas de souci, da ngay def sa open press tranquillement. Kenn terewu la ne la doo dugg sa biir. D'ailleurs moom dund na ko, xam na au du temps du président Macky Sall, dund na ko, dundati ko. Xam na si dara. Mais aujourd'hui kenn imposé wu la wala kenn forcé wu la ne la doo def sa open press. Soo demee la chaîne nationale, la RTS, kan moo imaginer woon ne dinañ dox ba RTS ñëw dekk micro un opposant mu kaas ba doyal, mu dem tegal ko ci journalu RTS bi? Kenn xalaatu ko woon. Te loolu ñu ngi koy dund tey. Donc tey jii, wax dëgg fa Yàlla, suñu waxantee dëgg rek, démocratie moom moo nekk di nooyi. Léegi man je peux pas comprendre nga toll ci circonstance boobu, mu leer la ne wax dëgg Yàlla kat ñiy jiite nekkuñu ci jaayub doole, nekkuñu ci xañ. En tout cas lii ñu fi jot a tegagum comme acte, gisuñu dara luy nduru jaay doole. Waaw, léegi après yow nga bëgg tout le temps naan ay dañuy def front pour transparence, dañoo bëgg a def transparence su lan? Kan moo la wax dañuy sàcc élection yi? Et puis élection kay, ki koy sàcc mooy jamono bi fi président Macky Sall di nekk, nga gis un opposant boo xam ne, wala nga gis une coalition bu mag bu jàkkaarloog yow. Mu leer la ne coalition bi boo demee ak moom élection, tu risques de perdre ces élections là. Xoolal résultat wu élection législative yi 2022 yi ñu jógee. Mais cohabitation amoon na ba pare, gars yi dañoo def manigance ba génn si. Donc circonstances yooyu soo si waxee ay hold up électoral, ça peut se comprendre. Mais koo xamante ne saa waay ba nga jógee élection récemment dafa bàcc gars yi bàcc yu métti. Gagné au premier tour avec 54 % ci liñ ñu wax. Te ma gëm ne élection yi tey, mais la fa ne woon jógu fi si la. Ban kooku ban intérêt la am pour di dem naan day def ay hold up électoral? Pourquoi ñu bëgg a créer cette illusion là, bëgg indi tension coûte que coûte? Tension amu fii. Gars yi xoolal, vous êtes libre, kenn sonalu leen, kenn jàppu leen, kenn arrêté wu leen, kenn terewu leen manifester. Déjà manifestation populaire yooyu. Mais soo ko demandé suba ñu bala nga génn ci mbedd mi def li la neex.
Absolument.
Soo bëggee campagne campagne. Tolloo nañ fi jamono boo xam ne da ngay génn ne da ngay def nemmeeku tour, ñu lay bombarder ay lacrymogène ba keroog ngay egg fa nga jëm. Waaw, léegi tey yow yaa ngi circonstance boo xam ne kenn dérangé wu la.
Yaa ngi cool, war a def sa campagne tranquillement, mais nañ dem focus ci campagne bi. Ku ci nekk dem xool ni nga convaincre ci Sénégalais ñi nga mën a convaincre. Ku ci am chance dem à l'Assemblée nationale, ñu nangul la ko. Mais pourquoi ñu bëgg forcément rek créer benn illusion? Et du yem fii. Xoolal processus bi, même bu amul lu ci irrégulière sax, ils vont essayer de créer loolu ci benn psychose ci xelu nit ñi, pour gëmloo leen ne kaa leen xool, ñu ngi jéem a jaxase lii wala ñu ngi def lii. Looloo waral tey nga ñëw jug naan nañu génn décret bi, alors que décret bi génn na ba fàtte, yow yëgoo si dara. Nga xëy suba def seen communiqué naan. Dama gëm ne sooy politique da ngay nekk ku informé. Et puis gars yi nañ wàññi xadar bi, ñu teey. Affaire parfois day toll ci bataille psychologique. Et tout le temps xoolal kaw Assemblée nationale beeg motion de censure beeg yooyu noonu, maanaam tout le temps yow da ngay demee xadar, alors que ñi ngay jàkkaar loolu tout le temps dañuy nekk ci ay xeetu stratégie yu ñuy teg. Donc pour man parfois dafay soxla xeetu réponse yooyu noonu ci côté stratégie, au lieu de xëy suba rek yuuxu, fëgg sa dënn, yuuxu ak yu demee noonu. Donc ñu xaar la sortie de Bougane tey, open press bi, ñu xool lan la ñu nar a indil tey.
Lan lay génne. Mais Momo, ci décret bi daanaka ci njeexital ba dañ fa def li nga xam ne nag moo di répartition wu ci sièges yi. Boo jëlee région Dakar ak li nga xam ne nag moo di cinq départements yi, foofu 18 sièges ngay am. Daanaka Dakar moom boo ko gañee rek sa xel mën na dal. Diourbel 9, Fatick 5, Kaffrine 6, Kédougou 5, Kaolack 5, non, Kédougou 3, Kolda 6, Louga 6, Matam 5, Saint-Louis 6, Sédhiou 6, Tambacounda 7, Thiès 10, Ziguinchor 9, non, Ziguinchor 5. Daanaka loolu moom ku ko xas ba gagné rek, boo gagné li nga xam ne nag moom moo di Thiès ak Dakar, boo moytul sa xel mën na dal.
Non, man moo tax élection yii. Wax na li ma si ragal. Ragal naa moom moo si nar a am.
Parce que booy xool fii ci Dakar, Pastef am na fi doole. Nga xool aussi fële ca Touba, Pastef aussi am na fa Donc tey Ziguinchor aussi même chose.
Am na fa doole. Waay.
Saint-Louis.
Ak feneen ak feneen si laa boo limee tamit fépp ngay lim de, fépp la.
Thiès moom foofu moom daanaka daj dëpp gi la.
Waaw.
Léegi ndax Pastef am na fa doole, mais Ndaamal Kajoor aussi mi ngi fa ba léegi.
Ndaamal Kajoor, man kuy kooku? Yow, c'est que da ngay waxtaan ba mu neex, ngay def ay affaire pour yàq waxtaan bi, mais du ma la si topp.
Ndaamal Kajoor.
Ndaamal Kajoor bi booy di raafal Thiès, fan la nekkoon? Ñoom Birame Souleye ak ñoom maire ville bi Babacar Diop ak ñooñu, ba ñu raafal affaire yi, fan la Ndaamal Kajoor newoon?
Candidat la woon.
Bàcc yu métti la ko xale yi bàcc ba pare mu jógee fa. Moom ba mu jógee foofu, bu fa la waroon toog rek bàyyi présidentielle.
Jàpp.
Parce que gis nit da ngay ragal gàcce. Ba nga demee local mu leer na saa waay Thiès nga dëkk Thiès. Suñ doon wax fief ci politique, sa fief Thiès la. Saa waay ngay dem Thiès ñu booy ndaw ñëw di la bàcc, looy wut présidentielle? Loo fay def? Am na loo xam ne boo ko décidé, say mbokk ñoo la war a woon ne la sëñ bi tegal lii ci suuf. Alors lu jëm ci répartition yooyu si la suñu waxantee dëgg rek. Tey Dakar gi nga lim. Xam nga tey dina am liste nationale bi, am côté département yi. Si la même Dakar rek, Dakar ci département yi fii nii ci Dakar. Nga am Dakar, Pikine, Guédiawaye, Rufisque, Kër Massar. Fan nga si jàpp ne tey la coalition Diomaye Président nar na ko perte? Da koy rafler Dakar, da koy rafler. Te ni nga ko waxee, Ziguinchor c'est comme ça. À Touba gëm naa ne noonu la war a demee.
Te loolu national kese kese la, international bi ñëwagul.
Ci côté ci voilà, diaspora bi.
Diaspora
Donc yooyu dafa nekk yoo xamante ne nii si la man dama wax benn affaire de. Ku dul bàyyi xel. Si la c'est une réalité. Xam nga parfois gars yi da ngay wax, dañuy foog ne da ngay def ay éloge wala da ngay tagg nit. Tagguñu nit, c'est des faits. Gis nga élection yi nii tey, ku dul xalaat ñu xëy bis Ousmane Sonko en tant que tête de liste. C'est-à-dire loolu, maanaam loolu du lu ndaw quoi, lu ñu war a analyser la. Mooy élection présidentielle yi weesu, Ousmane Sonko amuloon chance. Est-ce que xam nga ni Ousmane Sonko, élection 2019 ak xanaa fële ca élection 2019 la ñu gëj a gis fiche, maanaam kanamu Ousmane Sonko ci bulletin de vote. Maanaam musul am cette opportunité là. Gis nga bi mu jiitee la liste bu Yewwi Askan Wi, gars yi dañoo xeex pour Ousmane Sonko, maanaam photom bañ a nekk ci bulletin yi. Parce que moo nekkoon tête de liste ci jamono boobu noonu. La coalition Yewwi Askan Wi jël ko jiital ko. Waaw, mais tey Ousmane Sonko boobu noonu tey waroon bokk ci présidentielle. Ñëpp xam Ousmane Sonko bu bokkoon ci présidentielle na mu war a demee. Ces législatives là, Ousmane Sonko moom nga xam ne moom la ñu xañ loolu yëpp, tey war a mën a ñëw am opportunité pour jiite la liste. Imagine jamono bële dañoo supprimer La liste des titulaires. Suppléants yi ñoom ñoo dem ci élection yi.
Ñoo fa des.
Pendant ce temps là Ousmane Sonko ci boppam, moom moo ñëw def tuuru Sénégal, def campagne pour les suppléants ba li ñu gis, maanaam résultat bi ñu gis à l'Assemblée nationale, nga xam ne daanaka cohabitation am na te du liste titulaire yi. Moom Ousmane Sonko du député, bokkul. Ousmane Sonko dafa ñëw fekk ay liste titulaire, ay liste suppléant, mu dem campagne jël suppléants yi. Maanaam koo xam ne moom il est pas candidat, moom du dem à l'Assemblée nationale. Combat bi yoonam nekkatu si woon, parce que tey am na leader yu mu doon da nga naan bon, ñun suñu yoon nekk si, génn nañu si dem toog. Ousmane Sonko moo def campagne législative yi ñu jógee, def tuuru Sénégal, ñu gis mais résultat cohabitation nar a am ci nit yu député yoo xam ne on les connaît pas. Liste benn ay liste suppléant yoo xam ne kenn xamu si kenn.
Te ñu si bëri sax
Ousmane Sonko ñëw rek ne acca fan leen xale yi.
Te ñu si bëri sax jàpp na ni cohabitation am na. Mais xëy na ba ñuy proclamer résultat yi, fa la
Dañoo fa la njuuj njaaj ji duggee, parce que am na yenn mbir yoo xam ne xew na. Am na yoo xam ne tey jii l'opposition taxaw nañ pour ñu leeral ko, gars yi bañ ne du fi leere. Man dama gëm ne gars yi am na yoo xam ne def nañ ko ci suuf. Pape Diop moo tax keroog bi Moussa Diakhaté duggee di wax ci Assemblée nationale, ma ne ko yow moom saa yi wax dëgg Yàlla yow war a bokk sax ci ñuy wax quoi, parce que mais ñooñu dañoo ñëw taxaw laaj voix Sénégalais yi. Ñu jox leen ko, ñu dem yàqal ko Macky Sall pour mu am une majorité à l'Assemblée nationale. Loolu lan moo ko gën a nekk trahison? Donc tey fee yëpp nga dajale ko, Ousmane Sonko ci jamono boobu nga xam ne bokkul. Tey Ousmane Sonko posture bi mu nekk nii, nga xam ne ni ma la ko waxee, Ousmane bu bëggee nemmeeku tour day nemmeeku tour, kenn du ko ko tere. Ousmane policier dootu ko jàppati ci mbedd mi naan ko doo fi jaar. Kenn du ko ne fii doo fi jaar, kenn du ko dóor lacrymogène.
Léegi moom
Ousmane Sonko ci teeyu bakkanam war a dem comme ni mu ko bëggee quoi, dem si biir dëkk bi def ses tournées, maanaam du am problème, du am problème insécurité.
Pour la
Kenn du ko dóor ay lacrymogène, kenn du dóor ñamu àndal, kenn du leen arrêté. Man gis am na à Tambacounda, jàpp nañ fa des jeunes yoo xam ne dañoo taxaw di teeru Ousmane Sonko parce que fa la war a jaar. Fi ñu taxaw di teeru, ñu fekk leen fa, jàpp leen, yóbbu tëj ci kaso bi. Ñu def fa ay weer. Léegi tey jamono ji nag, léegi maanaam loolu yëpp amatul quoi. Ousmane Sonko day dem tranquillement, war a nekk tête de liste, même si dégg naa waa Benno Bokk Yaakaar wala waa APR ñu ne Macky Sall moo war a nekk seen tête de liste. Xam naa kon yàggut dara.
Dina ñëw.
Dinañ ko dalal. Bu mu wàcc AIBD nag, na wàcc Léopold fii.
Comme ça teertu bi gën a neex.
Comme ça de yoon bi day gën a gaaw quoi. Da nga fay dafa sori jam ñaajo. Fii da nga koy wàccee rek yóbbu ko hôtel ba.
Hôtel ban?
Hôtel ba.
Azalaï wala?
Déedéet, du hôtel boobu de.
Ban hôtel la?
Macky Sall ban hôtel la war a dem?
Ah, bu wàccee mën na dem teeru bi, mën na dem.
Mun na nekk Rebeuss, mun na nekk Cap Manuel. Alors si la gis nga circonstance bi ñu nekk nii, nañ waxante dëgg quoi, jàmm rek moo fi am, macha Allah, Yàlla yokk. Mais tey ku bëgg politique mën nga ko def, kenn du la tere.
Kenn du la ko
Maanaam Bassirou Diomaye Faye bii nekk président de la République, doo mës a gis ñu ne la ñu ngay dóor Bougane ay lacrymogène parce que dafay campagne wala dafay nemmeeku tour. Da nga doon gis, mais benn homme politique bu bëgg a dem du dox si biir dëkk bi, dem nemmeeku nit ñi, ñu ne ko doo ko fi defee.
Xaar xaar xaar, ma ñëw woo Moussa Niang laaj ko ndax siège yu kër góor gi kenn barricade wu ko.
Kenn du la barricade, kenn du la dóor lacrymogène, kenn du la def dara. Campagne sa campagne, mbir mi dinañ xam si urne yi nag la ñuy xam kan moo am doole ak kan moo amul doole. Donc wax dëgg Yàlla, circonstance yooyu neex naa politique si la. Gars yi wax dëgg Yàlla mënoon nañoo sant Yàlla. Parce que tey nga jóge ci, maa ngi fàttaliku PRP Déthié Fall. Moom la gars yi gënoon yeb.
Non, Déthié dafa sonn noonu.
Non, man mënu Billaahi, su ma doon moom, weer bi day dee ma war a fay location, ma dem yóbbu kii bi gendarmerie ne leen kaa leen fay comme yéen a moom fii.
Ak siège grand parti. Waaw, ak siège yu grand parti.
Non, da ngay dem sa parti, yow weer bu deewee yow yaay fay location, yow sa siège parti. Gendarme yi ñëw barricade, kenn du fa dugg.
Ay mois kay doo fa dugg.
Non mais loolu xoolal loolu rek, tey ñu jógee si sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mais tey bu ñu demee ba agsi fii, jàpp naa ne élection législative yi ñu jëm nii, si laa suñu waxantee dëgg, ah, am na gars yi de ñoom nee nañu Benno Bokk Yaakaar va gagner ces élections législatives, mais il faut nañu analyser par exemple ni mbir yi doxee actuellement. Gis nga defetu Amadou Ba ci Présidentielles yi, xam nga lan moo ko gën a favoriser?
Présidentielle.
Éclatement bi am au sein de Benno Bokk Yaakaar. Nga am la candidature de Aly Ngouille Ndiaye, am la candidature de Mame Boye Diao, ak ñeneen ak ñeneen. Léegi loolu tey, loolu bu xewee, nga gis Amadou Ba dooleem dafay wàññeeku. Aujourd'hui xoolal éclatement boobu noonu dafa gën a éclaté waat ci biir. Mooy tey jii Benno Bokk Yaakaar moom kenn waxatul ay waxam. APR la fa desoon jaar nañ benn côté, beneen côté tu as Amadou Ba bu monté li nga xam ne moom moo di parti wam. Nga boole si le fait que amul parrainage, maanaam ku nekk rek dina jéem a bokkal boppam. De ce fait Benno boobu, maanaam coalition pouvoir bi nga xam ne ci lañ nar a demee ci législative yi, mais tey ñooñu ñoo nar a am opportunité, chance maanaam li ñu am ci électorat dafay dajaloo. Bul fàtte ni si la élection législative, élection ci côté département yi raw gàddu la.
Raw gàddu. Léegi raw gàddu boobu noonu, tey éclatement am na si biir Benno Bokk Yaakaar, mooy kii day ñëw cof tuuti, kii ñëw cof tuuti. Jamono boobu ñee bu ñu dajalee seen électorat, mooy ñoom dañuy nekk largement si kanam. Te loolu boo deful attention, dañoo nar a rafler tous les 46 départements yi nekk ci biir réew mi. Parce que chance bi loolu la. Boo gisee ñu doon teg ay intercoalition Yewwi Wallu, c'était ça, mooy raw gàddu la. Kii day am tuuti, kii am tuuti, yéen ñaar ba ngeen divisé woo, mais kële da leen di raw, même bu dee benn point la, daf leen fay bàyyi ci côté département yi. Léegi da ngeen naan nañ boole suñu doole, ñun ñu gagné. Et c'était une belle stratégie moo leen permettre d'ailleurs, muy côté Wallu, muy côté Yewwi, mais ñu rafler lu bëri ci biir département yi. Supposons bu doon 20 la tey jii, Yewwi bu amee 5, Wallu am 5, Benno Bokk Yaakaar war a am benn 9, mais suñ boolee seen ñaari 5 yi, 10 lay doon, ñu raw ko. Suñ paree nag, ñoom ñaar ñu xool. Kii bu jëlee département bi, kii jël département bële. Mais tey ku si nekk war a dem de ton côté. Moo tax ñoom cette opposition là bàcc moom xam naa dina métti, mais bu ñu ko bëggee moytu, ils ont intérêt à ce que ñu def une très grande coalition, rawatina législative moom moo bindoo noonu. Donc si contexte boobu lañ nekk et en tout cas on verra ak législative yi di ñëw. Mais daal, Ousmane Sonko mu génn tranquillement, yéeg ci kaw otom bi, def tuuru Sénégal. Gars yi bu yeboo nañu pare, ñu dem def seen campagne. C'est pas du ay waxu ay kii di xam nga, parfois gars yi da ngay wax ñu jàpp ne ay waxu militant la ak waxu ay non mbalag la nii. C'est des faits. Si la da ngay toog benn jamono da nga naan Ousmane Sonko mii de, est-ce que bu demee élection du perte? Parce que coow li bëri na. Da nga doon toog ay temps dañ naan mais Ousmane Sonko mii ak gars yi ni ñuy yàqee deram, di wax ne salafiste la, di wax ne lii ak lii ak lii. Mais loolu loo ko xalaat xalaat, bu bisu élection jotee wala bu campagne jotee nga fàtte ko.
Ak ndaw yu noonu wax ni ñoo ko topp te amuñu carte.
Amuñu carte. Mais chaque jour da ngay gis ay surprise, te jàpp naa surprise lañu nar a gis ci élection législative. Maanaam du nekk élection Bassirou Diomaye Faye, mais lii élection Ousmane Sonko la.
Maa ko moom.
Donc loolu moom lu doy waar la nar a doon.
Dina mais moom ba tey dañuy des ci publication décret ci journal officiel bi. Kii di Ndiaga Sylla, nekk expert électoral, daal di partage ay information.